Muudu, dañ koy daal di dooree nag ak ki nga xam ne rek moom mooy Madiambal Diagne mi nga xam ne génn na def li nga xam ne moom mooy ab sortie di xam ne daal ne plan de redressement bi mën naa ne dina indi tas yaakaar ci ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Te 5 at yi nga xam ne le président Diomaye dina ko fi def, 5 at la yoo xam ne bu kenn xaar ay réalisation, parce que nuñ jukkee ni ndax dañoo méngale plan de redressement fii ak at yi nga xam ne moo jëm seen 5 at. Te nee na weer yi nga xam moo sës ci juróom benn ci 5 at bi, weeru élection lay doon, weeru campagne. Maanaam ci gàttal daal, sénégalais bu ñu espérer dara lu ci wàllu réalisation jëmale ko ci régime actuel ci fii ak 5 ans yi.
Waaw Ndeya, man de Madiambal waxam jooju noonu, daanaka ñun ñi fal Jomaay ñoo ko gën a xam. Waaw, yow waxuma la fii rek barki démb ne la Jomaay xaaruma ci moom mu tabax tali, mu defar nangam nangam. Ñun ñi fal Jomaay xam nañ fi ñu koy xaar. Bu ñu kenn gëmloo ne Jomaay dafa war a ñëw di buddi ay tali, di yokk ay stade, ñu naan Jomaay ma ngay def lu raw li Macky Sall doon def. Jomaay, ñun chantier yi ñu ko yónni, ñun xam nañ ko. Te chantier yoo xam nga ban moo ci jiitu?
Ban moo ci jiitu?
Mooy càcc gi.
Ak ban?
Non, loolu rek doy na bilan, Ndeya. Jomaay bu fi nekkee 5 at nit sàcc fi dërëm, loolu rek bilan la. Muy benn, ndax gis nga Erdogan tey premier ministre ma nga fa.
Waaw, Turquie.
Biñ ko laajee naka nga def ba développer Turquie, daf ne loxo yi doon sàcc laa téye, loxo yi doon sàcc laa téye.
Kon mbir la bu am solo.
Waaw, non, boo ko defee réew Afrique yi problème bu lañ am di. Réew Afrique yi problème bu lañ am. Boo téyee ak càcc, mooy que ne réew ma teg nga ko ci yoonu développement. Léegi nag ñoom boo xoolee xeex bu nekk dañ koy andi ci jamono bu mu tolloon. Fi mu toll nii, boo xoolee bi ñu génnee rapport trimestriel 2025 bi, bi ñu ne 2 milliards lañ def budget d'investissement, ñoom ñëpp ñu dafa tuuti. Ñoom ñëpp ñu ne dafa tuuti. Parce que foofu la ñu bëgg a yóbbu. Te foofu bu ñu la fa yóbboo, boo demee ba nangu loolu noonu, après yow daanaka da ngay rater say objectif. Ndax Macky Sall bi ñu koy fal en 2012, chantier yi gënoon mag mooy comme chantier bii ma la wax nii.
Muy sàcc.
Waaw, mooy téye càcc gi, corruption ak justice bu équitable. Boo xoolee Macky Sall bi muy soog a ñëw, tegu woon na ci yoon woowu noonu. Mais bi ñu demee nii def 2012, 2013, 2014, ñu naan réew mi dafa makki, réew mi dafa makki, réew mi dafa makki, dafa bàyyi politique am, dem jël politique bi nga xam ne nit ñi ñoo ko koy dicté. Ci la demee ne bëgg def comme Ablaye Wade, mu xam ne amul ay moyens pour def ko, muy leb à tout va pour di jéem a tabax. Tey jii ñoom loolu la ñuy defaat, dañuy bëgg a andiwaat Jomaay ci ne réalisation zéro. Réalisation dafa am loo xam ne actif la ak passif la. Dafa am loo xam ne nit mën na ko gis, am loo xam ne du ko gis. Réalisation bi ñu dul gis nag, réalisation boobu moo bokk ci yi gën a tabax réew, mooy ci jikko yi lay dem déjà. Sénégal dañoo am problème mu jikko. Bu ñu defal suñu jikko yi, lépp lu ñu tabax ci kaw jikko yooyu noonu, réew mi duñ ko gis, ndax ci ay jafe-jafe la ñuy andil. Kon ñoom, ñun ñu fal Jomaay, ñun xaaruñu tali, xaaruñu stade, xaaruñu ay pont.
ak réalisation,
Xam la la ñuy xaar? Mu tee càcc gi, fexe ba ñun suñu réew mi ñu jublu ci di mën a dundal suñu bopp.
Souveraineté.
Waaw, maanaam fexe ba ñun li ñuy yor fii nii, ñeneen ñi di ko soxla di ko jël si, que ñun lépp lu ñu soxla ñu koy jégaane ci biti. Ndax tant que renversé wuñ courbe boobu noonu, ndeyaa de tegaguñ ci yoonu développement.
Daa mel loolu mooy développement bu durable.
Non, loolu mooy développement. Loolu mooy développement. Développement du ay infrastructure, malgré ci la bokk. Infrastructure, wax naa la ne aboutissement développement la, maanaam da ngay àgg ba niveau boo xam ne voilà nga am lii, ñu ne ah diw mu ngi naan. Mais nag ñun dañoo ñëw andi yenn infrastructure yi ba pare nekk dëkk bu ndóol. Mu andil ñu problème.
Voyez moi.
Moo ñu andil tey jii nii ñu mën a leb 1300 milliards def ko ci TER, alors que TER bi fi muy déparé à côté am na xale yoo xam ne ci ay mbaar la ñuy jàngee. Loolu mooy andi nga mën a leb encore 400 milliards def ci BRT, alors que boo demee Géejawaay fii nii am na ci kër yoo xam ne seen accès à l'eau sax doy na, bëccëg gi mënuñoo am ndox.
Non non.
Xam nga yooyu noonu mooy yow nga génn sol jasneer buy jar 100 000 francs, alors que yow ndekki woo, añuloo.
Reeroo.
Kan ngay nax? Loolu voyez moi rek la.
Effectivement.
Kon ñoom Madiambal foofu ñu bëgg a fekk yóbbu, dañ faa toog ñun.
Kon politique boobu noonu ñu bëgg a yóbbu.
Xaaruñu ko. Gis nga Diomaye, chantier yi mu am, une justice équitable, corruption bi mu xeex ko.
Ñu dem ñu wax autosuffisance, c'est trop dire, ndax réew mënoo nekk pendant 60 ans autosuffisant woo, en un an, 2 ans nga bëgg autosuffisant, mais quand même.
Ah, mais nañ nekk ci lancé bi.
Ñu teg ko ci jéego yooyu noonu.
Voilà.
Électrifier dëkk yëpp, dëkk yëpp am accès à l'eau et à l'électricité.
L'eau potable surtout.
Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu yëpp bu paree, nit ñi mën a faju, mën a jàng. Boobaa nag après ngay soog a xool nag yeneen commodité yi nga xam ne nii dañ koy soxla. Nga ne ah, man de sama kër gi moom tey moom pare na, waaye nag dama bëgg nag, ah, nan laa ci mën def? Ñun nañ jënd rideau buy jar 25 000. Waaw, nga ne ah, est-ce que mënuñu am rideau buy jar 50 000? Nga ne waaw, nañ jënd ko rideau buy jar 50 000. Nga am télé 42 pouces, nga ne noonu nañ jënd 85 pouces. Loolu nga dugg nga soog a dugg ci luxe boobu. Loolu balaa nga koy def, dafay fekk nga am yenn base yi ba pare. Macky Sall nag foofu la ñu dugal. Léegi nag man dama ko dégg moom Madiambal muy def ay yenn comparaison yi. C'est que ndeya man vraiment c'est bien Macky Sall jaar ci réew mi. Non, non, c'est bien Macky Sall jaar ci réew mi. Comme ça ñu xam ñu honnête ñi ak ñu malhonnête ñi. Ndax ñun grand yii nii dañu démarrer presse. Fekk leen ñoom ñu nekk suñuy grand. Muy bind moom Madiambal. Quotidien bi mu koy lancé suñu kanam la boobu nekk nañ ay xale, mais ñu ngi ciy fàttaliku lu bari. Ñu gis Madiambal ak ni mu doon bindee et consort. Ñun ñu jàppoon ne grand yi ay grand yu am xam-xam lañu.
Ah, dafa am xam-xam.
Waaw, non, loolu lañ jàppoon ñun. Mais Macky Sall daf leen a dëpp ba nga xam ne ñun suñu bopp dañoo xam ne grand yi amuñu xam-xam. Ndax li may wax ni tey moom moo ko wax ma dama
Macky daf leen a simmi au fait.
Daf leen, non, daf leen soit dañoo am xam-xam wala dañoo malhonnête. Dañoo am xam-xam, xam ni mën nga am xam-xam ba pare jubadi. Soit dañoo am xam-xam jubadi, wala boog ñu jàpp ne dañoo jub, ñu ne amuñu xam-xam. Ndax tey gàtt xam-xam weesuwul. Nga bëgg a ñëw nga bëgg a défendre boru Sénégal, ñu ne la mu ngi 119 % de son PIB, nga bëgg ko méngale ak États-Unis ak France. C'est que gàtt xam-xam weesul foofu. Léegi nag da ngay ñëw ñu ne la dëkk bi gën a yéeg bor ci àdduna bi, ñu ne Soudan la. Ñu ne lan moo ko waral? Ñu ne parce que Soudan dañoo bari ay guerre. Te fooy wax guerre, maanaam économie bi day nërmeel. Finalement yow da ngay mujj di leb rek di dundee. Muy Soudan. Mais dëkk yooyu sax intéressé wu ma. Man damay jël dëkk yi nga xam ne moom la tudd, mu ne Japon. C'est vrai que Japon seen bor ëpp na seen pourcentage comme bu Sénégal par rapport à son PIB. Mais sax xam nga ne Japon mooy lebal boppam. C'est da ngay dem nga gëstu rek nga xam Japon seen bor ñoom lebuñu ci biti. Seeni banques yi ñu moom ñoo leen di lebal.
Ñoo leen di
Ça dafa mel ni man muy jël, man mu ñëw di lebal sama bopp pour di def sama biir kër.
Ngeen def échange.
Defuñ ko parce que dañoo am ay besoins yu ñu soxla. Dañ koy def parce que dafa am fu ñu bëgg a hisser seen niveau de vie. Japon borom yëpp lu ci ëpp 90 % ba jéggaane ko ci biti. Demul FMI, demul Banque mondiale, ay banques yu nekk ci biir dëkkam ñoo koy lebal. Te pourtant Sénégal loolu la ñuy wax jamono bii nii.
Plan de redressement bi.
Voilà, di leb en monnaie locale.
Dëgg la, c'est
Nga xam ne boo lebee 100 francs, 100 francs ngay fay. Mais tey yow bu nekkee da nga leb en dollar, 1 dollar nekk 500 francs, ñu lebale ci 5000. Yaa ngi dégg, ñu ne la lebal nañ la 5000 dollars, muy 3 millions.
3 millions.
Ñu dem tuuti, dollar yéeg 600. Yow booy fay dootoo fay 3 millions.
Day yéeg.
Voilà, da ngay fay 33 3 millions 500. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy bëgg a éviter. Moo tax Japon moom méthode bu la jël. Léegi nag nga jël boru Amérique ak boru France, dañoo xaw a nuru.
Ñëwal.
Lebuñu parce que dañoo bëgg defar ay classe. Lebuñu parce que dañoo bëgg defar ay yoon. Amérique dañoo am ay programme yoo xam ne ay programme santé la, ndax ñoom muy ñoom di France, seen population dañoo màgget. Te ñoom màgget yi dañ leen di jël en charge. Exactement, li ma màgget yi dañ leen di jël en charge. Léegi jël en charge boobu nga leen jël en charge, ay frais gratuits la. Moo tax ñoom seen bor bi ñuy leb pour programme yooyu la. Est-ce que comprendre nga léegi yow?
Xam nga bokkul ak réew yi nga xam ne dañuy leb pour defar tali.
Non, bokkul loolu foofu la. C'est que te moom war na xam lii quand même.
Du ña waaw ah.
C'est d'accord, Sénégal ñu ngi 119, France ñu ngi 112, Amérique peut-être ñu ngi 122. Léegi yow de leur PIB da ngay dem nga xool xaalis bu utilité bi lan la. Bokkul ñun ñi nga xam ne dañuy leb pour defar TER buy daw ba jam ñaajo, wala ñu leb pour defar stade Ablaye Wade.
Wala ñu leb bu dugal suñu poche.
Wala ñu leb dugal suñu poche. Xam naa di ci ñëw ci bu ñu accès ci mbiru SOGEPA bi. Kon loolu la. Te man jàpp naa ne ñoom ñi nga xam ne ñu dañ leen doon xool comme ay borom xam-xam, ñoom war nañu xam loolu. Ndax man dama jàpp ne ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam. Ndax suñu culture mooy Ku la mag ëpp lay sagar, noonu lañ koy waxee.
C'est vrai, ouais.
Nit bu la magee, am na loo xam ne dafay am, da koy am te yow doo ko am.
Mais est-ce que nekkul régime bi moom mooy déranger à ce que
Mooy jubadi gi fa laa doon jëm si, c'est-à-dire que da ngay am xam-xam, mais dañoo jubadi. Mais quand même, li muy wax noonu, c'est trop léger. Léegi nag, li ci gën a doy waar mooy journaliste bi toog en face de moom di ko laaj, moom mënu ko andi réplique, moom mu koy accompagner ci dérive boobu noonu. Alors que léegi yow da ngay wax loolu, benn nit koo xam ne demul sax école mun na la gàgganti.
Da koy gëm effectivement.
Muy benn. Beneen bi, yow, ñun suñu solvabilité dafa tolloog ay Amérique?
Non.
Yow, ñun ñii 14 millions Amérique sénégalais, 18 millions de sénégalais.
18 millions sénégalais.
Amérique daanaka xëy na benn boo jëlee état bu mel ni New York rek mën na ëpp population Sénégal.
Dëgg fa ne.
Yow, ñooñu di nga leen jël di ñuy comparer.
Mais lan moo tax ñu duñu comparer ak dëgg la réewu Afrique, mais du ñàkk am ñenn ñoo xam ne
Afrique du ñu fi comparer kenn. Afrique gii.
Du ñàkk.
Mais Maroc 0% La am det.
ñàkk.
Maroc dafa nekk dëkk boo xam ne du leb.
Voilà.
Ñun bu ñuy référé wu ci ñooñu la ñuy référé wu.
Waaw, la moo tax ñu jéggaani dem ba.
Non, amul problème, mën nga jéggaane parce que nga may ambition.
Parce que Voilà.
Mais tey jii muy que muy Amérique, que muy France, ñoom seen bopp sax, malgré seen bor bi excessif na, ñoom ils sont solvables, mën nañ ko fay à des coûts yoo xam ne ñun attanuñu ko.
Sa vision mën na sori, effectivement.
Même ñoom sax ñu ngi xalaat naka la ñuy wàññee seen bor boobu noonu. Léegi yow, ñun ñuy yéeg di leen fekk ji, ñee ñi ngi bëgg a wàcc, yow ñun ñuy yéeg di dem ci ñooñu, nga naan non, pourtant loolu grave ndax te alors que ñu nekk foofu noonu ñi ngi bëgg a wàcc foofu noonu.
Wàcc niveau.
Amérique ñi ngi xool naka la ñuy wàccee seen dindee seen Seen bor boobu noonu.
Seen bor.
France ñu ngi xool naka lañ koy dindee. Léegi yow, ñun ñu war ko dindi, yow nga naan non, dañ koy wax ni rek, mais loolu du dara, ndax nga bëgg ko yemale juste ci ay chiffres, chiffres, chiffres.
En plus aussi mi yoo xam ne que ni chiffre yi nga xam ne Ousmane Sonko àdduna ko, loolu dafa ko def pour ndax on peut dire pour Sénégalais yi, ndax Macky deful lu tax ñu naan jafe-jafe yi ñoo fi nekk. Ci gàttal, gëmu ko.
Si ndeya li fi am ni mënuñ ci génne responsabilité Macky Sall.
Moom gëmu ko en fait.
Waaw, mais bu ko neexee, mais li fi am nii ñun mënuñ ci ko dindi ci responsabilité Macky Sall.
On sait tellement que ni, Macky mënu cee génn.
Yow bi ngay jël nguur gi, Ablaye Wade 2300 milliards la def bàyyi loon bor. 2300 milliards.
Millions.
Milliards. 2300 milliards la ko Ablaye Wade bàyyi loon ci bor. Moom Macky Sall mu yóbbu ko 18 900 milliards. Yow ngay dem bàyyil fi ki lay remplacer 18 900 milliards. Te daanaka dañ koy xam da koy ëpp sax ndax yu mujj yi daanaka da koy ëpp sax.
Loolu jéggi waaw.
Mais jàppal ne Macky Sall lu mu dee dee bàyyi na fi Diomaye Faye 18 500 milliards. Est-ce que Diomaye Faye moom dafa war a toog ba buy dem ki ko war a utu moom Diomaye Faye mu bàyyil ko fi boru 25 000 milliards wala 30 000 milliards? Non. Moo tax ñu ne moo tax Sénégal ñuy xeex plan de redressement bi ci loolu la dañuy xeex ba naka la ñuy wàññee suñu bor bi. Te pour ñu wàññi suñu bor bi, ndeyaa, dañuy wàññi suñu déficit bi ba pare. Xam suñu waa déficit bi mooy lan? Suñu déficit bi nga xam ne mi ngi 14 %, dañu ko bëgg a andi ba 3 %. C'est-à-dire que bu ñu nee Sénégal dafa am 5000 milliards de budget par an. Ci biir 5000 milliards de budget boobu noonu moom lañ soxla, mais Sénégal daanaka 3000 la mën a 3500 milliards la mën a mobiliser. Yeneen 1500 milliards dañ koy lebi ci. Loolu bu ñu ko changé wul, bor bi day gën di continuer. Léegi nag bu ñu nee Sénégal dafa soxla 5000 milliards, budget bi 5000 milliards la. Ñun ñu mën a mobiliser lépp, mais 300 millions yi dañ koy wuti ci. Léegi bu fekkee 300 millions rek la ñuy soxla ci biti, kon bu ñu leb rek ñun 300 millions rek la ñuy leb. Alors que ñun li ñuy fay day ëpp. Bu ñu la nee Sénégal fii ba 2027 dañoo war a fay 12 000 milliards, mais ndey loolu du ëtt nit ñi.
Yéeme na de, wax dëgg.
Léegi yow nga taxaw fii, yow nga ne borom xam-xam nga, parce que da nga contre Ousmane Sonko, parce que da nga contre Diomaye, nga ne non, la situation amul, c'est pas alarmant, lii lu yomb la lu ñu régler, lu ñu war a mën a régler. Te yow moment boobu noonu yow yaa ngi yor quotidien boo xam ne yow mënoo ko sox soqali mu dem. Yor nga fi rajo Première FM, rajo ba mujj daanu.
Mu daanu.
Ndax mënoo ko doxal. Nga yor tey benn journal bi tey boo xam ne bi muy soog a démarrer référence la woon ci journaux yi, tey ji nekkatul référence. Yow mi ko moom munoo def prouesse yooyu noonu, ñu ne réew mi dafa am problème, yow nga ne noonu lu ko réglé lu yomb la. Naka la yombee?
Parce que dañ ko banaliser ko de telle sorte que ni.
Dañuy def comme Bouba Ndour li mu wax, nañ génn dem di lijjanti ci xaalis, di leb di ñëwaat. Léegi nga dem a dem ba 2029 nga commencé ay réalisation, ñu joxaat la beneen mandat, nga war a dem ba 2034 ki la uti ñëw ne da nga ko doon nëbb bor yi yeeg, parce que ñun ni ñuy doxee nii, Macky Sall lu tax mu doon nëbb, xam na ne France ci na ligne rouge bi.
Effectivement, bu baax sax.
Mais parce que dañ ñun ñëpp dañ ñu wax lii war leen ko jéggi. Gis nga ndeyaa, ñun même boo ñëwee fii suñu réew mi dafa am yoo xam ne say liberté la ak say droit, mais da nga am ay devoir, mais droit yi nga am ak devoir yi nga am dañ koy limiter. Te yow tu as des droits.
Mais mënuloo jóge fii ne da ngay ñëw dugg sama kër, loolu droit mayu la ko.
Non, non.
Malgré am nga droit de circuler librement. Loolu la mbir mi mel. Gis nga, réew yi dañ leen di ñàkk. Bu ñu ko deful, réew yi dañuy dugal àdduna bi ci crise boo xam ne kenn du ko mën a téye. Ndaxte boo xoolee tey, dafa am dëkk yoo xam ne, dans le Golfe, ay dëkk, gis dëkk yoo xam ne dañu am ay bor yu bari. Day xool dëkk yi leen wër, ku mel ni ay Qatar ak yooyu noonu, dañuy dajaloo génnee 10 milliards de dollars, lu toll 5000 milliards, injecté ko ci dëkk bi pour mun ko pousser.
Suqali ko.
Ndaxte réew yi, il faut ñuy ànd di avancer ndoo. Bu amee ñuy des ginnaaw, loolu mun nay bloquer àdduna bi. Ndax fi mu toll nii, yaa ngi dégg gars yi, ñu économistes yi ñu ngi wax. Ñu ne PIB monde bi, xam nga waxatuñ sax PIB pays, PIB monde bi mu ngi àgg ci 112 %. Bor bi, boru àdduna bi, mu ngi dem ba àgg ci 112 % du PIB du monde. Ñu ne dañuy xool naka lañ koy wàccee. Parce que il faut nit ñi, c'est que réew yi, il faut ñu xam dafa am ay charte yu ñu ko tëggee, ay yu ñu koy teg, raay yu ñu koy teg pour ñuy mën di dem. Léegi ñun bu ñu ñëwee tey, Macky Sall xam ne moom dañ ko bloqué 70 %, moom mun koo jégg ba àgg 119 %. Yow bu doon xam-xam, au lieu nga taxaw nga dénoncé loolu, nga ne non, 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 lii lu yomb a réglé la. Ndax France bëgg andi, France bëgg andi li ko fee, nit ñi bu ñuy dégg dañ naan: ah, France kat ak ni ñu mel, comme ñoom ñoo mën a leb loolu noonu, kon ñun waruñoo am problème ndax ñun dañoo pauvre. Alors que bor yi, orientation yi bokkul, solvabilité yi bokkul. Ndax France tey dañuy naan seen bor bi c'est 112 % de leur PIB. Mais bu ñu ko waxee en chiffre, ñaata lay doon? Xam ñun dañ ne 119 % de notre PIB. Ñu estimé ko à 18 900 milliards. Tey France ñu ngi ci 112 % de leur PIB.
Bu ñu ko estimé
Mais bu ñu ko waxee en milliards d'euros, ñaata la? Amérique, bu ñu ko waxee en millions de dollars, ñaata la?
C'est vrai.
Ndaxte Amérique, boo nee Amérique dafa am boru 18 000 kii, 18 000 milliards de francs CFA.
Francs CFA.
Loolu Amérique, loolu benn, xanaa benn état bu nekk foofu rek, budget moo ëpp loolu. Est-ce que yaa ngi comprendre la?
Bu baax.
Léegi yow nga bëgg a ñëw, nga bëgg non pourcentage bi nga bëgg ko fa natt quoi.
Mais n'oublie pas aussi que ne Modou, Madiambal homme politique la tamit.
Non, lu ko def homme politique ah.
Ah, duggoon na ci liste bi, da nga fàtte.
Waaw, non. Boobu noonu, xam nga boobu lan la? Boobu dafa mel ni waa xaaral.
Man moo tax man boobu laa ko jàppee homme politique, bien vrai que ne ab journaliste
xam loolu, xam loolu loo koy méngaleen. Ñoom dañoo nekkoon ci guerre. Léegi guerre nag bu jotee, amul soldat, amul civil, ñëpp ay jël arme dem xeex.
Ah Kon génne naa ko ci politique.
Ci loolu la woon. Non. Non, ci loolu la woon.
Ok.
Dañoo jàppoon ne Ousmane Sonko mii war ñoo am majorité à l'Assemblée nationale. Léegi nag ñu ne ñoom dañuy dem guerre. Bu ñu nee guerre la, ñëpp ay jël fetal, amul soldat, amul civil. Ñoom ñëpp ci lañ ci sumbuxloo dugg. Mais biñ leen dóoree raclée bi, da nga gis mu waxati waxi politique, waxi amul.
Waaw, déggatuma.
Mais quand même duñ ko def, dañuy toog ci espace bi di ko polluer, di ci wax, di jéem a réeral yenn Sénégalais, alors que xamuñu ñoom Sénégalais yi nawlootuñu leen sax pour di wax ñu leen di déglu. Léegi nag dañuy dem ànd ak ay nit ñu mel ni ñoom. Man tey su ma daloon Madiambal muy wax yi nii, mais dinaa ko contrer, naa ne ko: mais Madiambal, du noonu. Il faut pas nga mesurer les pourcentages ci ay chiffres.
Ci ay chiffres.
Faut pas mesurer ay seen pourcentage ci ay chiffres.
Amaana su
Non, 18 900 milliards de bor, mais France tey boo demoon, ñaata millions de, ñaata milliards d'euros la?
Mais damay dégg ñuy wax que ni am pare non, Sénégal yi ba ñuy wax que ni am na ñoo xam ne suñ la bëggee kii lëre sa bopp bi, ci chiffre lañ lay dóor.
Mais bien sûr, parce que Non, dañuy andi chiffre, andi la dëkk yi nga xam ne yow da nga leen di xool ci kaw.
Parce que ñu bëri.
Yaa ngi dégg?
Te buñ la waxoon xaalis bi.
C'est-à-dire dañuy bu ñu andee ne Amérique ak France, seen bor moo ëpp doole, moo ëpp Sénégal foofu. Ñu kon lu nekk fi di jooy, da nga naan: ah, comme Amérique moo ñu ëpp doole kat, bu nekkee nag moom mi ngi am bor bu ñu war nañ mën a am bor bu toll noonu. Foo ngay réagir.
Xam naa te xamuñ lan bor boobu fa lañ koy dugal.
Non, bor boobu noonu, wax naa la kay, pour seen màgget yeeg yooyu la, seen mag ñi nga xam ne dañ leen di jël en charge. Ñun fii nii tey, sa maam bu góor, bu jigéen, bu demee, da nga am foo ko yóbbu fii?
Déedéet, amul.
Yaa koy téye ci kër gi. Mu naax wala mu bañ a naax, nga di ko faj, di ko toppatoo ba Yàlla di ñëw ndogalam.
Dëgg la.
Amérique loolu, dëkk tubaab loolu dafa am. Am na fooy toll, dañ lay jël yóbbu la ci benn centre yooyu nag. Ñoom loolu ñuy jëfee, et puis ñoom seen population dañoo màgget.
Amuñu ay main-d'œuvre.
Léegi finalement nag dañuy accueillir ay màgget yu bari. Léegi nag paj bi ak entretien bi yëpp, état bi moo ko yor en charge. Léegi loolu tax état bi di wuti xaalis, di def nangam, mais loolu terewul ñoom boo demee, lépp lu ñu am ci lépp lu ñu soxla ci commodité pour dund, am nañ ko ba noppi.
Effectivement, voilà.
Waaw, ku dem nag ba am sa kër, defar ko ba mu yaaññi, nga am lépp ci biir, clim yeeg oto yi lépp ci biir, mais bu la neexee ngay leb di jënd ginaar wala ngay leb di jënd yàpp, loolu am problème. Mais yow bu nekkee amagoo dara, da ngay serrer la ceinture pour mën a àgg foofu noonu. Te foofu la ñu toll léegi nag. Ñoom ñu koy wax taxul mu nekk dëgg, et que ñun on est là, bu ñu ci waxee loo xam ne ñoom jariñu, dañuy ñëw taxaw weddi ko ci saa si.
Am na solo, am na solo bu baax a baax, Modou Diouf, ci leeral yooyu li.